Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert Abdou Diallo, l'international sénégalais, lu aju ci transfert am nag ak AC Milan, fi mu ne nii kayiti xibaar yi biral nañu ne jaaree na fi tàbbi géej, mënatul nekk. Abdou Diallo dal dinay wane AC Milan carrément ne leen moom intéressé wul foofule. Voilà, loolu war na ba ñii di AC Milan dal dina ñuy génne kii di Abdou Diallo ci seen transfert liste, maanaam toppatuñu ko daal, ndax gis nañu ne daal amaana Abdou Diallo intéressé wul ci ngir dem foofule ca AC Milan, ndax seen projet la wala boog li nga xamante ne mooy seen wàllum salaire la. Ndax bu ñuy xool Abdou Diallo, salaire bi nga xam ne nag moom lay am foofu la ca Paris moo ëpp bi nga xamante ni moom la ko waa AC Milan bëggoon fay, te dese na 2 ati contrat nag ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Am na tam yeneen club yoo xam ne ñu ngi koy topp ci Angleterre, waaye daal ñii di AC Milan ñoom bàyyi nañu, ndax kat ñoom dañu ne nañu daal jàngat nañu daal Abdou Diallo moom wanewul benn yoon ne daal bëgg na dem ngir signé ji foofu la ca AC Milan. Moo taxit ñoom ñu xam seen bopp daal di dellu ginnaaw ci mbir moomulee. Kon fi mu ne nii Abdou Diallo ak yeneen i club la ñuy wax, wala sax mu des foofu la ca Paris Saint-Germain, mais AC Milan ñoom bàyyi nañu mbir moomu, mënatul nekk buñ sukkandiko ci kayiti xibaar yi. Bu dee mbirum Gana Gueye moom, kayiti xibaar yi dañoo biral nañu moom itam ñii di Paris Saint-Germain dañoo bañ ne duñu ko libéré mu dem. Gannaaw bi mu amee accord diggante mag ñii di waa Everton, fu nee nañu mën na 10 fan Gana Gueye mu ngi xaar Everton, ñu ngi xaar. Waaye nag li nga xamante ne moo ay ci mbir moomule mooy Everton dañoo bëgg ñii di Paris Saint-Germain daal di libéré Gana Gueye, ñoom ñu daal di koy signé, maanaam ñu bañ ci teg benn dërëm. Waaye daal fi mu ne nii Paris Saint-Germain ñoom xaalis lañ ciy wër, donte ne benn at képp moo des ci contrat wu Gana Gueye. Waaye Paris Saint-Germain ñoom nee nañ dañ koy jaay, maanaam dañoo bëgg Everton bu dee dañoo bëgg signé Gana Gueye, fu ñu jaar ñu génne ay koppar, su ko defee ñu dal di leen koy jaay. Te loolu wuuteeg bëgg-bëgg ñii di waa Everton, moo tax ñu jàpp ne amaana foofu itam mbir mi mën na tagga tembe, wala sax Gana Gueye continuer des ci club boobu di Paris Saint-Germain ba contrat ba jeex, comme ñoom nee nañu duñu ko libéré. Ñu ko nekk kayiti xibaar dal di birale, ñu xaar mbir moomu itam fa muy mujj fi léegi marché bi di tëj, ndax Paris dinañ mujj teggi seen tànk bàyyi Gana Gueye mu dem, wala sax boog dañu koy téye foofule ba contrat ba jeex ni ki déwoon mu daal di takki bagaasam dem fu ko neex. Loolu yëpp dinañ ci xam lu leer ci kanam. Ki nga xamante ni nag moom mooy Casemiro. Casemiro moom ay mbiram leer na. Kayiti xibaar biral nañu ne déggoo am na ci diggante Real Madrid ak Manchester United. Wala accord total la ñuy wax de ne am na ci diggante ñaari club yi. 70 millions d'euros moom la ñuy xayma transfert boobu la, 70 millions ci xaalisu euro. Te ñu ngi njortu sax ni Casemiro suba suba war na def visite médicale am. Visite médicale dina ko amal ni ki suba, comme ni nga xam ne noonu la ko kayiti xibaar yi biralee, muy xibaar bu tas bu yaatu nag, fu foo wër foo dugg fekk ko fa. Voilà, adda wërngal képp fi mu ne nii mu nekk transfert boo xam ne mën nañu wax ne ci 2 fan képp la. Manchester United démb la ñu dugg ci mbirum Casemiro, tey tey ñu ne mbir mi sotti na. Mu nekk loo xamante ni voilà, nekk na loo xam ne daal jàmp na, wala boog xëy na ñoom def nañu effort, ndax kat bu ñu xamee bàyyee xel Manchester United ci li weesu, daanaka dañ doon topp jour weer, 2 weer di ci waxaale rek ba mujjee bàyyi. Waaye bii moom dañ cee fas fulla ak fayda ba dal di am li nga xam ne bëgg nañu ko. Voilà, kon ki nga xamante ne mooy Casemiro, ñi di Real am na ndigalu waa Real Madrid ngir dem passer visite médicale am ni ki suba, comme ni ko kayiti xibaar yi birale. Li ñuy wax yépp ci kayiti xibaar yi la ñuy sukkandiku ngir war ko mën a jàllale. Waaye daal li ñu biral mooy Casemiro suba suba dina def visite médicale am, njëg gi dina toll ci 70 millions d'euros. Loolu nag dina dëppoog li nga xamante mooy bëgg-bëggu Manchester United, ndax ñoom liñ bëggoon mooy ki nga xamante ni mooy Casemiro joué ci match bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy waajal seen diggante Liverpool, te mu war a xew ci lënd bi le. Te bu dee Casemiro signé na ni ki suba wala passe na visite médicale am ni ki suba, signé balaa boobu, da ngay gis ne kon li nga xamante ni mooy match boobu dina jàppandi ci moom, amaan na mu war ci mën a bokk. Loolu daal mbir la moo xam ne yaakaar naa ne xibaar bu neex la ci képp koo xam ne rek yaa ngi doon safoo club bii di Manchester United, nga xam ne fan yi moom dund nañu metti, ay déception ak i défaite ak loo xamante ni dégg nga yëngu-yëngu yoo xam ne mu ngi doon xew ci li nga xamante ne mooy groupe boobule. Voilà, kon lii benn la ci xibaar yu neex yi nga xam ne amaan na dina am yeneen yu xew, ndax am na yeneen piste yoo xam ne ñoo ngi ci di yëngal, ca jàpp nañu ne fan yu néew dinañu indiwaat yeneen renfort, surtout ci wàllum attaque bi. Voilà gars yi, kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon comme tënk ci xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.